Ndeysaan, mi ngi noonu, deuxième combat ba nekk noonu, dox ci diggante Arekar ak Sa Thiès Junior. Sa Thiès Junior moo leen war ginnaaw, waaye Arekar moom ngeen jàkkaar lool.
Deuxième combat de la soirée moom ngeen noonu ci biir géew bi, Sa Thiès Junior.
Nee naa la journée Jeunesse Production la.
Arekar moo jàkkaarloo ñun. Moom mooy deuxième combat de la soirée aujourd'hui. Jeudi 7 mars 2024, ñu ngi
Ndeysaan, Omar Saliou moo ñu woote fii, ndeysaan, di Jeunesse Production. Arekar moom ngeen jàkkaar lool, Sa Thiès Junior moo leen war ginnaaw. Ñaari mbër yaa ngi noonu. Lu xew? Arbitre bi ma ngay déglu ay siisam, waaye Sa Thiès moom am na confiance de, ma ngay yëngal ay supporters moom Sa Thiès. Di fecc ndeysaan. Ñu ngi noonu, léegi arbitre bi sifflé ndeysaan, diggante Arekar ak Sa Thiès Junior. Ñaari mbër ba léegi ndeysaan ñu ngi noonu ci biir géew bi. Booba nekk deuxième combat bi ndeysaan. Wa deuxième arbitre baa ngi noonu di waaye sifflé, di laaj mbëri ba xam pare nañ. Waaw, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante ndeysaan, diggante Arekar ak Sa Thiès Junior. Sa Thiès Junior moo leen wan ginnaaw. Arekar robante nañ lu nar. Arekar, ñoom ñaar jàppante nañ, roofante nañ ñaar ndeysaan, diggante Arekar ak Sa Thiès Junior. Sa Thiès moo ngemb lu vert leelu, moo féete ndeyjoor, waaye Arekar moo féete càmmoñ. Ñaari mbëri doole la ñuy jaayante, ku ci nekk rek a jaay sa morom maa la ëpp doole, waaye di wax ay champion lañ ndax entraîné nañ ba nañ. Attention, attention, lu xew, lu nar a xew? Attention, lu nar a xew? Sa Thiès, Sa Thiès Junior, Arekar. Ay la la laaw, bëre mbapat la moo tax day metti. Waaw, daa sedd, seddaay baa ngi ñëw, climat bi moo bindoo noonu ndeysaan. Ñu ngi noonu, jàppante nañ, ñu ngi jàppante diggante Arekar ak Sa Thiès Junior. Sa Thiès Junior, Arekar. Ñaari mbëri. Waaw, arbitre bi atte na leen. Arbitre bi nee na taxaw leen ngeen bëre. Arbitre bi nee na nañ bëre. Mi ngi wax ak ñoom. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé waat na, génn seen diggante ndeysaan, diggante Arekar. Arekar, arbitre bi waa du leen jox avertissement, nee na leen bëre leen. Attention, Sa Thiès daw na jàpp ko. Sa Thiès daw na jënd ko. Sa Thiès lum nar? Attention, faqat na ko waaye demul. Attention, lay lay la laaw, ñaari xale yi dañoo xaw a tolloo doole. Lay lay la laaw, Sa Thiès, Sa Thiès, Arekar, Sa Thiès lu mu bëgg da. Attention, dawaat na, jël na ko. Ay lay la laaw, Arekar, Arekar, Sa Thiès. Te nee naa la teel a jeudi 7 mars 2024, journée Jeunesse Production. Omar Saliou ndeysaan, di ko ñaanal rek bonne continuation, di ko ñaanal réussite totale ndeysaan moom Omar Saliou. Waaye mi ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu. Attention, jàppante nañ ñoom ñaar. Arbitre bi mu ngi naan Arekar taxawal nga bëre.
À l'écart Sa Thiès Junior. Attention, la ilaha illallah, daan na ko. Woo, Sa Thiès daan na ko. Doole doxul jàmm. Sa Thiès yee, Sa Thiès. Sa Thiès Junior daan na ko ndeysaan. Sa Thiès Junior daan na ko. La ilaha illallah. Waaye gis ngeen fat si. Waaye lii mooy lan? Waaye lii mooy lan? Waaye ñii li ñu def waruñu koo def waay. Li ñu def waruñu koo def waay. Li ñu def waruñu koo def waay. La ilaha illallah. Sa Thiès a ngi noonu. Bëre na bëre bi, daan na daan bi. Bëre na bëre bi, daan na daan bi moom Sa Thiès. Pop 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 Sa Thiès. Daan na ko jël ba amul benn benn de moom Sa Thiès.